Mbokki internet yu IYAT TV, nuyu nañ leen niñ koy defee. Commune bu Touba amatina ndam, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy waa PRP, coordination bi nga xam ne moom mooy coordination communale, ñoom nag def nañ lu rëy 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 jëmee ko ci ki nga xam ne moom mooy seen leader, muy président Déthié Fall. Ngir kat ñoom li nga xam ne def nañ ko mooy 1600 parrain, jël nañ ko teg ko ci loxo ki nga xam ne moom mooy Déthié Fall. Te parrainage yi dafay soog a démarrer, demagul fenn, muy première vague boo xam ne ñoom amal nañ ko ci njiital ki nga xam ne moom mooy coordonnateur bi nga xam ne moom mooy Massamba Diop, coordonnateur départemental, waaye tamit coordonnateur bi nga xam ne moom mooy coordonnateur bu commune bu Touba, muy Baye Djily Gueye, waaye tamit ànd ci ki nga xam ne moom mooy jiite jigéen ñi, waaye tamit ànd ci ki nga xam ne moom mooy jiite jeune PRP yi di jàppale ki nga xam ne moom mooy président Déthié Fall. Yëkkati nañ fi nag ay kàddu, ñoom wax li nga xam ne moom la ñu xam ci président Déthié Fall, waaye tamit li nga xam ne moom mooy jóg jëm ci collecte bi nga xam ne jot nañ ko def, muy collecte de parrainage bi nga xam ne tiital nañu baree bari, ay candidats yu baree bari. Waaye nag buñ ko toppee ci li nga xam ne ñoom ñi def nañ ko tey, mel na ni seenu yoon ubbeeku na. Tamit xel mën na dal ci ki nga xam ne moom mooy président Déthié Fall. 1600 parrain, mbokk yi, du lu ndaw. Dañuy déglu seen ay intervention ñoom.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, di am mbégte ak kontaante vraiment ci jataay bi tey jii concerné commune bu Touba. Ñuy am mbégte ak kontaante ci commune bu Touba, di jiital nag ci mbégte mi Serigne Massamba Diop, coordonnateur départemental, moom mi nga xam ne vraiment moo ñu yombal looloon liggéey bi, monter équipe bi bañ duggoon ci biir département bi, dugg ci biir commune bu Touba. Yàlla dogal fii ñu toll nii ñu war a jébbale parrainage yi, nga xam ne équipe bii fi ñëw, Serigne Alsaan jiite ko, sëñ Alsaan jiite ko, jóge Ndakaaru, président Déthié Fall yabal ko fi, mu war a jël ci première jukki bi ci parrainage yi nga xam ci ne commune bu Touba génne na ko. Ñu siy profité nag vraiment mu nekk loo xam ci ne mbégte mu yaatu am nañ ko ci, parce que gis nañ commune bu Touba ni ñu jàppe président Déthié Fall. Parce que bi ñuy collecté parrainage yi, li waral ñu war a sant commune bu Touba, gërëm leen, mooy teguñu ñu ci yenn coona. Daf ñoom dañoo xamal ne sax ñoo leen defal ak njàppandal, parce que dañ doon wër nan la ñuy def ba parrainer président Déthié Fall, ñun ñu ñëw fekk si leen. Kon loolu danañ leen amal cant ak ngërëm, di leen xamal rek ne liggéey bi vraiment day door a commencé, parce que première jukki bi ñu toll, Yàlla dogal na ne bi ñu duggee ci biir commune bi, génn nañ fi 1600 parrain, ñoom ñëpp ànd ak président Déthié Fall, fas yéene koo jàppale, gunge ko ci élection yi nga xam ci ne la ñu dëjmal. Loolu nag dinañ ci profité gërëm responsable yi nga xam ci ne àndoon nañu ak ñoom, nga xam ne mën nañ ne lii jot a daje ñoom ñoo ko indeegun, yeneen responsable yi ñëwagun, waaye ñooñ bu ñu demee ba ci deuxième jukki bi danañ feeñ. Ñu gërëm leen rek. Bu ñu ci tuddee ku mel ni soxna Ami Collé, responsable des femmes, daanaka dana mën a yóbbaale jigéen ñi ñëpp. Buñ gërëmee tamit Massamba Diop mi nga xam ne mooy coordonnateur départemental, tey jii toog wax looñu en tant que coordonnateur communal bu Touba, ah, moom itam mën naa yóbbaale waa département bi yëpp ak waa commune bi yëpp. Ñu dend rek tamit ki nga xam ci ne mooy Baye Djili, di coordonnateur de, maanaam coordonnateur jeunesse départemental, Baye Djili Ndiaye, mooy itam nekk jàmbaar, nekk koo xam ci ne jamono ju nekk du tànqam lu benn yoon parti bi, liggéey ci liggéey bu extraordinaire. Ñu ko siy sant, di ko gërëm, di gërëm tamit sëñ Alsaan mi nga xam ci ne mooy collecté parrainage ci région bi. Moom itam vraiment njëkkoon na fee ñëw, bi mu ñëwee tamit ñu xamal ko ne ko may ñu bu fekk ay fan yu néew, mais vraiment moom itam koo gis xam ne tey ji kontaan na, parce que luy kontaan loo président Déthié Fall rek moo ko ñor. Sëñ Alsaan tey kontaan na parce que gis nañ ne maanaam liggéey bi ñu liggéey am na ci mbégte. Kon nag loolu ñun duñ ko sante ñu dul commune bu Touba, ñoom ñoo taxawoo président Déthié Fall noonu. Ñu ngi leen di sant daal vraiment.
Nga ñëw ci ñaata parrain ngeen joxe tey?
Tey joxe nañ 1600 parrain.
Parce que léegi yéen a ngi continuer ci collecte bi.
Waaw, loolu première jukki bi rek la. Première phase bi moom lañ génnee 1600 parrain ci commune bu Touba. Commune bu Touba kese moo ko génnee. Kon loolu day wane ne Commune bu Touba fullaal nañ président Déthié Fall, te tamit dugal nañ seen loxo ci candidature bu président Déthié Fall. Loolu nag bettuñu, parce que président Déthié Fall dafa bokk ci kër gi, dafa bokk ci Touba, di doomi Touba, di ab taalibe. Waajuram def fi réalisation yu mag fii ci commune bu Touba. Tey réalisation yi bu ñu neexee tudd ci Baqiya, waajuram moo ko taxaw. Maanaam dama koy faral di wax, bu ñu ko politique, mais gis nga nit bu defee lu baax dañ koy wax, parce que tey jii commune bu Touba li waral ñu focaliser wu ci candidature bu président Déthié Fall, loolu acharul. Président Déthié Fall da ko fee ji démb ak barki démb, te nag dara xewagul. Danañ xam ne président Déthié Fall, waa Touba moom xam nga ban maanaam ban commune ñoo ko taxaw, waaye waa Touba dinañ ko taxaw. Te buñ àggee ba sa élection yi, jour élection yi ba sa ngoon, danañ wane ne fii président Déthié Fall moo fi nekk.
D'habitude dañuy gis yenn parti yi bu ñu dee def yu mel nii, dañuy woote yu ay xumbal wala ñuy woote dajale fi mbooloo, mais tey ñu gis ngeen def ko muy benn affaire boo xam dafa simple. La moo waral ngeen soit rek joxe ko façon joxeen wu simple bi sans ay xumbal ak yu mel noonu?
Waaw, sëñ Fallou, kenn ku nekk xam na ne moment bi moom moment parrainage la. Responsable yi fi teew, kenn ku nekk xam na ne maanaam mbooloo la ñu jiite, maanaam ñi ñu jiite ñëpp nag ñu ngi sur le terrain. Fi mu toll nii, fi ñu toll mooy jébbale parrainage yi rek ci première jukki bi ba jeneen jamono dañu teg ñu collecter parrainage yëpp, li ñu soxla ci commune bi ak département bi yëpp ñu am ko. Su ko defee ñu dajale leen, mobiliser mbooloo mi, jàkkaarloo ak presse bi, leeral département bi lan la ñu jox président Déthié Fall, sant leen, gërëm leen. Lépp li nga xam ci ne maanaam département bi aaja nañ ko si cant ak ngërëm, bu boobaa ñu jébbal leen. Jërëjëf.
Diop, suñ coordinateur bi nga xam ne moo tax ñu ñeme lu ñu am rek daanaka ci Touba rek, Massamba Diop a tax, ndax moo ñu teg ci yoon ba tax parrainage bi amuñu ci benn jafe-jafe. Di nuyu ki nga xamee ni moo jël ci parrainage yi, jàppale président Déthié te Yàlla rek tax, te lépp lu mu def rek dëgg la ci moom, ndax nit soo ko xoolee rek xam ne li muy wax dëgg la wala dëgg, te yow li ngay wax ci Déthié lépp ci yow la nekk. May soññ nag sama mbokki jigéen ñi nga xamee ni macha Allah dañ maa jàppale commune bi démb tey soog a ñëw. Lu ñu mën a am rek Déthié Fall moom noo leen ko gënal. Fu ma taxaw rek taxaw nañ fa. Parrainage yi benn jafe-jafe rek amuñu ko ci ñun ñi ñëpp indi parrainage, kenn amu ci benn jafe-jafe. Kon ñoo ngi ñaan daal Yàlla nañ eggale sun sago, Yàlla jàppale ñu. Nuy bàyyi Jili Njaay, nuy bàyyi Jili Géey mi nga xam ne macha Allah moom gañe rek la gis-gisul dara dul gañe. Kon Yàlla nañ Yàlla may ndam. Maa ngi jégalu ñëpp, wasalaam.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér ba li mu bëgg a liggéeyal maamam Xaadim Rasul, sunu boroom jàppale ko ba mu defee ko ni mu ko soobee tam ànd ko ak moom. Bu loolu jàllee, ñuy nuyu suñu président Déthié Fall, di ko ñaanal li mu sumb ci réewum Sénégal gii, sunu borom may ko mu defee ko ni mu ko bëggee tam ànd ko ak moom te kenn bañ a manqué. Waa di sant nag mboolem ñi nga xamante ne ñooy responsable yi nga xamante ne teew nañ fii ci commune Touba. Loolu nag buñ ci tuddee Soxna Kolle Diop mi nga xamante ne moo jiite jigéen ñi, mel na ni tudd nañ ñëpp. Buñ tuddee Baye Jili Guèye mi nga xam ne mooy coordonnateur communal yi tamit, tudd nañ ñëpp. Buñ tuddee Jili Ndiaye mi nga xam ne moo jiite ndaw ñi ci département bi it, mel na ni tudd nañ ñëpp. Kon nag li waraloon jataay bi fii rek, Baye Jili ñëw na ci sànq sax, daanaka jërul ñu di ci jaaraat. Mooy li nga xamante ne bi parrainage yi tàmbalee ak léegi, li ñu jot a liggéey ci commune Touba, nga xam ne moom lañ njëkk a jukki ci commune Touba, muy 1600 parrain, moom la président yebaloon sëñ Alsaan mii nga xamante ne moo jiite région bi ci di dajale parrainage yi, mu ñëwoon fi, ñu doon ko jébbal. Ah, jébbal gi nag boo gisee mu demee nii, dëkk bi dafa am worma yoo xamante ne ni lay doxee. Moo tax woowuñu fi kenn di dajale benn mbuux wala benn xumbaay wala dara. Danoo toog ci suñ biir kër, suñ biiru saal, jël suñ juróomi nit mu dikk, ñu jébbal ko parrainage yi. Te it téere bi ci jamono jii ñuy wax, équipe yi ñu ngi fi di liggéey. Te damay faral di wax ne jamonoy ab tool, jamono yi ñu koy liggéey day jamono yoo xamante ne bu ca kenn xëyut day booy. Moo tax kon ñun toujours bu ñu xëyee rek, équipe bi dañuy dugg ci terrain bi. Moo waral kon dajalewuñ fi kenn, ak it worma yi nga xamante ne moom lañ joxe ci dëkk bi. Duñ ci def lenn loo xam ne dëppoo wut ak wormay dëkk bi, ndax loolu lañu ci lañ judd, ci lañu nàmpatal, ci lañu président Déthié Fall toujours it Di wax ndax bu fekkee da nga ànd nit koo xam ne ñëpp dañu koo respecté ci yar ak teggin, da ngay yore jikko ja nga xamante ne moom la yore ba ku la gis du ko xeeb. Waaye ndawul Déthié Fall laa te ku la gis xool Déthié Fall dana xam ne yow ni muy doxe ak ni ngay doxe bokkul. Loolu moom ñun dañ koy moytu toujours. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ Yàlla ci côté boobu. Tey dama bëgg nga xam ne ñun dañoo ànd ci àndin woo xam ne bàyyi jili nii fu mu taxaw doy na ma sëkk, man fu ma taxaw doy naa ko sa kàddoom laa yore. Moom soxna Collé Diop nii noonu, ñun loolu la ñu suñu borom dimbalee. Loolu moom suñu borom dimbale ñu ci dimbale boo xam ne kenn ku ci nekk rek mën ngaa teewal sa morom yëpp. Département bi nag, Yàlla dogal na ñun ñi nga xamante ne ñoo ko jiite it ñëpp ñu ngi ci terrain bi, ñu ngi liggéey. Région bi it ñoo ngi leen di soññ ñun ñëpp ci région Touba, ñoo ngi leen région Diourbel, ñoo ngi leen di soññ jëlee ko nag di soññ commune yëpp it ci commune Touba. Waxuma région commune yi, commune 16 communes yi nekk fii rek, déedéet, commune yi ci Sénégal yëpp ñoo ngi ñaan ñu roy ci waa Touba, ñoo ngi leen ci soññ. Région yëpp it nañu fexe maanaam jóg takku liggéey te xam ne jamonoy liggéey dañu fexe ba li ñuy laaj président Déthié Fall ñu am ko ba romb ko, parce que loolu rek mooy tax li ñu yéene réewum Sénégal ñu mën koo am. Te tey jii may wax ak yow it, fii mu ne jamono jii may wax ak yow, ñun équipe bii nii buñ jógee fii ñoo nga war a dem ba Mbabareen, ña nga toog dañu xaar nañu ñëw leen ñu pare neen leen. Man nag loolu damay mujj sax ma ne ndax ñii nag yéene gi nga xam ne yéen nañ ko président Déthié Fall, man daf maa yéem, ndax mbooloo mu toog ne la kaay toog, kenn ku ci nekk taxaw ak identité am, loolu bëriwut ñu ko maanaam joxuñu kenn benn dërëm. Te mën naa laa waatal ne mboolem parrainage yoo xamante ne teg nañ ko fii ci fii tey, ku ci faatuwut dara jotu la, bu bés baa ñun ngay wateel. Parce que nag dañu liggéey 2 at yoo xamante ne parti bi daf koo taxaw, ñu di ko liggéey, nekk ci terrain bi guddi, équipe bii ngay gis ci terrain bi guddi ak bëccëg. Te politique damay wax ne dafa am politique yoo xamante ne dañ koo weesu, ndax léegi ñëpp dañoo xippi yeewu. Politique yi daan am ak yii am léegi dafa wuutee, ñëpp dañoo yeewu. Yeewu googu nit ñi yeewu ba nga xam ne kenn mënul leen a nax nag, moo tax ñun président Déthié Fall mi nga àndal nga xamante mi ñu àndal nga xamante ne dafa teg dëgg, teg ak njub ak jubal. Kon kuy ànd ak moom war ngaa dox ci loolu ba nga xamante ne waa Touba ñeeg département bi kenn ku ci nekk gëm nañ loolu lii dëgg, wax la li mën a nekk. Moo tax fenn fu ñu fi am sens interdit amul, fu ñu fa jaar mën nañ faa jaaral, ndax lan lay wax benn la. Bu doon suñ coobaree bopp rek, kenn ku ci nekk tey am nga kër, mën ngaa dem tooge fa, tëdd sa biir kër. Waaye nag nit ki bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk, rawatina gox bi nga nekk. Te gox bii ñu nekk, Yàlla dogal na amuñu fi sens interdit. Moo tax nit ñëpp jóg wut si ñu fas yéene ànd ak président Déthié Fall, jàppale ko ba li mu bëgg yéene ci réewum Sénégal, waxuma département bi, réewum Sénégal, suñu borom may ko ko ba kenn ku ci nekk gis ca sa bopp, ndax réewum Sénégal sonn na. Maa ngi lancé benn appel boo xam dama koy wax tuuti, nit ñi bàyyi ci xel. Li ma bëgg a wax mooy nañu bàyyi xel lool ci nguuru président Macky Sall gii nga xam ne mi ngi jóg dugg ci réew mi di wut ay parrainage. Ndax ku ñuy laaj ay koo xam ne boo amee 14 député wala ci jàll parrainage, ngay jóg di dugg ci biir nit ñi di laaj ay parrainage, yor sa xaalis di ko wisaare, loolu lu mën a ñàkk la. Te gis nga, wallahi, woteel Amadou Ba wala nga jàppale Amadou Ba, daanaka ne moom bàyyi woon fi président Macky Sall mu dem troisième candidature benn la. Nit ñi fokk ñu bàyyi xel loolu. Loolu nag bu ma koy wax, waxuma ko ci département bi. Département bi taxu may wax de. Département waa Touba moom, département Mbacké moom, nañ tëdd nelaw. Macky Sall bu fi xëppoon ay milliards yi tamit, bu bis baa maanaam juróomi xob du ko fi am. Yeneen département yi laay wax, parce que site bi ñëpp koy seetaan, ñëpp koy déglu, wër na àddina. Kon foofu laay waxee. Waaye bu dee ci département bii moom, wax dëgg Yàlla, ñun alhamdulilahi rabbil alamin, ñun mënuñoo nax. Xam nañ ko te moom jaar na fi, jaaraat fi, xam na ne mënu fee am dara. Waaye ñeneen ñi ci des ñoo ma tax di wax, nañu bàyyi xel loolu. Gis nga 5 at yi nga xam ne moom lañ dese, war koo dëgmal ci kanam, kenn du ci jaay sa bopp, nit du jaay boppam. Te it Yàlla may nañu occasion boo xam ne ci fii jamono jii nii mën nañ ko fee jële te bal du tàkk, sagar du xeeñ, jaasi du génn mbaram. Kon àgg nañ ci occasion boobu. Kon nag buñ bàyyee te ba 5 at yi teewte ñu nekk di yooxoo ko wer yi, fii lañ war a faje. Ñun ñëpp nañu jóg àndandoo takku wut parrainage bi mat, ñu jéem ko fee jële. Te candidat bu baax bi nag, far naa nag waaye farfarloo ma, mooy président Déthié Fall. Ku yeex ba mu raw la, wallahi alxasim, da nga yuuxu, da nga ne wóoy, da nga ne wóoy yaa yooyu. Kon occasion bi nañ ko jël lépp jox ko président Déthié Fall, mu génne ñu ci ndóol geeg jafe-jafe génne. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk Touba, nuyu boo xam ne dama koy commencé ci kilifa diine ak aada yi jiite dëkk bi, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Su ma ci jógee, di nuyu suñu président parti muy Déthié Fall, Mi nga xam ne nii moo ma yebal ci région bu Diourbel ci mission parrainage yi. Bu ma ci paree, damay nuyu nit ñi ma toogal fii, commencé ko par le coordonnateur Massamba Diop, nga xam ne mooy coordonnateur départemental bi, waaye aussi mooy délégué régional bi. Loolu dafa am solo, mooy délégué régional bi. Nuyu suma yaay Adja Ami, di nuyu sëñ Ndiaye ak Baye Jili ak ñi nga xam ne nekkuñu fii, ñi nga xam ne ñu nga jàpp yëpp ci liggéey bi. Sëñ Massamba wax na ko, li ñu fi indi daal mooy ñëw wàcc ci base bi, ñaax nit ñi, ndax xam nañ ni liggéey bi yombul. Lu tax yombul? Président Déthié da koy wax, dañu nekk ci opposition radicale, donc pouvoir bi ñu yombalal dara. Te beneen bi aussi dafa fekk parrainage fekk ñu ci jamono ju xaw a xat, muy nawet, nga xam ne bu tawee généralement déplacement yi dafay xaw a métti. Lu tax ma lim ñaari jafe-jafe yooyu? Li ngeen ma jox fii ci ay parrain, dama ci kontaan ba mu ëpp, ndax jox ngeen ma 1600 parrain ci tubaab, ci wolof yaakaar naa su ma jur mooy 1600, ci contexte boo xam ne nii nawet la ak jafe-jafe yi àdduna bi, question économique yooyu yëpp, nit ñi waroon tal leneen, ngeen jukki lu toll nii ci jukki bi njëkk. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci lool, parce que dem naa ci yeneen gox yi, xam naa daal bu doon course fas la, mën naa wax ne yéen daanaka yegg ngeen, gaa yi départ guñu. Donc Massamba, ci turu président Déthié, ñu lay gërëm vraiment, di la sant, di la féliciter ci li nga njëkk a jox nii. Man nag sama xel dafa dal, ndax keroog ba ma fi njëkkee ñëw ànd ak Tahirou Seck, ñu toog, boobu bàyyi jili mii miinaguma woon ko, mais booba léegi léeg-léeg ñu xaw a wootante. Li ma sentir daal, li ma gis daal mooy ni ñoo xam ne li ñuy def lu ñu gëm la, lu ñu bëgg la, ndax loolu ko waral yëpp mooy confiance bi nga xam ne am nañ ko ci président Déthié. Parrainage rek dafa nekk lu am solo. Dama dégg sama benn xarit ci parti bi, benn njiiti parti bi wax ne parrainage mu ngi mel ni examen baccalauréat. Xam nga élève bala ngay defi bac, da ngay def classe seconde, mun nga am moyenne bu la neex, première kazalika, terminale it noonu. Waaye bu examen bac bi ñëwee, amoo baccalauréat, doo dem université. Donc parrainage bi ñun mooy suñu examen baccalauréat. Lu tax nag mu am solo? Ndax soo xoolee niñ ko tëralee, dafa am lim boo xam ne moo gën a ndaw ak lim bu gën a mag boo xam ne ni foog nga nekk ci diggante bi. Te loolu yëpp da nga ko war a def ci région yi nekk Sénégal yëpp ak ci diaspora bi. Xam nga moo tax président Déthié moom kenn mënul nekk Ndar, nekk Saint-Louis, Touba, nekk feneen. Moo tax lépp da ko wàccee ci base bi. Di nga politique bi ñu koy wax, base la, mooy ñu nekk ci, mu ngi mel ni booy fondation rek, booy tabax rek, foog nga def fondation. Bu fondation ba baaxul, boo tabaxee étage it, étage ba du yàgg. Moo tax base bi dafa am solo. Te man de li ma gis fii ci commune Touba Mosquée, man wax dëgg Yàlla doy na ma, ndaxte après war naa sillonner un peu le département. Li ñu gis fii moom, wax dëgg Yàlla, bu ci ñëpp langee, gëm naa ne problème parrainage moom, wax dëgg Yàlla, dootuñu ko wax daal. Donc Massamba, vraiment ak équipe bi toog nii, ñu ngi leen ay gërëm, di leen sant, di ñaaxit, ndaxte lii jukki bi njëkk bi rek la. Wax nga ko, mënoon même su fekkoon dëkk bi sax mën nañ fi def manifestation, waaye comme li nga wax noonu, solo dëkk bi dafa tax ba nga xam ne nii xumbaay dañ ko fiy tere. Moo tax ñu toog fii suñu salon, ñun juróomi nit wala juróom-benni nit, wax lu ñuy wax, def li ñuy def. Ndax boo ñëwee ci dëkk, da ngay ni nit ñi doxee ngay doxee. Boo bëggee am ñaan, te ñëpp xam nañu Touba dëkku ñaan la, dëkk bu sell la daal. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ. Ci kàttanu Yàlla, su ma jógee fii, département Bambey laa war a dem. Su ma ramassé yëpp ak li ma jotoon jël ci Tunkara, war naa fa jaaraat nii. Ci kàttanu Yàlla, suba dinaa jébbal le président Déthié Fall li nga xam ne jëlee naa ko ci région bi. Donc pour gàttal, wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen ñaanal, di leen ñaax aussi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.